Man football laa doon def. Dégol moo ma dugal ci làmb, moo ma njëkk a takkal ngemb en 2008 2009. Ma nekk xale di ànd ak ñoom. Boy Niang ànd nañu xaaraan yi, ànd nañu yalwaan yi, ànd nañu buuju. 2008 2009 dañuy jugee entraînement, duñu am lu ñu reeree. Boobu ñu ngi dëkk en face école 8 wàqi naan que ñoom fàjja. Ñi may wax xam nañ li may wax bu baax. Isma dégg mu metti lool. Suñu añee duñu reer, suñu reeree duñu ndékki. Isma dégg ñuy gobar jaas yi. Tey Dégol, yow Boy Niang li mu am ci làmb amoo ko ci làmb. Tey bu ñu la xamee sax, c'est grâce à Boy Niang. Tey Boy Niang jënd na kër dugal la ci loo mësta xalaat, ndax da nga daan luye foo luye. Tey bu subaa ñu génnee la lu ñu fekkee. Ndeyu Boy Niang di muñkat, muy suñu yaay Ana Seck, muñ lu baree bari. Waaw, kon nag tey bu demee ba doomam tekki, jënd kër dugal la si, teral la, erreur am nga toog si télé di wax, dafa mën a ñàkk, dafa mën a ñàkk. Ñun nag dëgg la ñuy wax, suñ mënta wax dëgg dañuy noppi. Te maa fekke ba kan lay laaj, man damaa fekke ba muy metti di tar, dama ko fekke. Booy bi mënoon naa am féeteelu, mais lépp lu doom di defal bàyyi defal na la ko. Musa dégg sa ndigal, loolu laa musa xam. Boy Niang nekkul nit ku soxor, nekkul nit koo xam ne dafay féeteelu, man xam naa ko. Erreur nag day am, su erreur amee, les vaisselles sales, on les lave en famille. Papa Dégol, mais nag maa ngi blâmer média bi, parce que média bi des fois, li ma wax rek, ils font la promotion de la médiocrité, dañuy yàq diggante, parce que yenn information xam ne waroo ko génnee. Am na nit lu muy nekkee sous choc, su waxee ba wax ba saaga, mais loolu waroo ko dugal, da nga ko war a censurer. Mais xanaa léegi censure amatul, léegi presse bi, internet bi léegi mbalit la daal, lu waaye am sànni fa. Mais kuy xuloo xuloo laaxu caaxaan la, lu waaye for def ca. Dégol ku ko dégg nu muy waxee nga xam ne psychologue lañ ko wutal. Moom nanguwul li Yàlla dogal jamono ji, te Yàlla li mu dogal mooy Boy Niang dafa am da doon daan, Yàlla dogal muy ñu koy daan, daf ko war a dund te gérer ko te muñ ko. Nit ki lépp looy def di daan, moom nga kaa def daanu, fekk ndam moo ñëwul, te kenn du toog ci kaw der di jëw yàpp. Dégol, il faut ñu am ay secret aussi de famille. Léegi secret amatul les gens. Léegi li am mooy wali pande. Mais bu demee ba bàyyi toog ci télé di yàq doomam, yàq ay Eumeu Sène, du yàgg dara laa la wax. Boy Niang Dégol mii dina toogaat ci télé def jéggalu, parce que lii mu wax nii wax yu ñaaw la, ma su mën a yàq diggante la, wax yu bon la. Te li ko ko yóbbee rek mooy bëgg a accaparer doomam moom kese, te loolu daf ko mës a bëgg. Mais nag dama ne la doom su baaxee Dégol doomu ñëpp la. Boy Niang tey bu doon yow ak moom kese du doon champion. Dafa ay nit yu ci dugal seen loxo. Am na ñu bëri dañoo frustré wu bàyyi Boy Niang, yow yaa tax. Te yow loolu ba tey yaa ngi koy continuer, te yow xam nga li ma lay wax. Yow père, bàyyi li ngay def, àdduna mu ndax man football laa doon def. Dégol moo ma dugal ci làmb, moo ma njëkk a takkal ngemb en 2008 2009. Ma nekk xale di ànd ak ñoom. Boy Niang ànd nañu xaaraan yi, ànd nañu yalwaan yi, ànd nañu buuju. 2008 2009 dañuy jugee entraînement, duñu am lu ñu reeree. Boobu ñu ngi dëkk en face école 8 wàqi naan que ñoom fàjja. Ñi may wax xam nañ li may wax bu baax. Isma dégg mu metti lool. Suñu añee duñu reer, suñu reeree duñu ndékki. Isma dégg ñuy gobar jaas yi. Tey Dégol, yow Boy Niang li mu am ci làmb amoo ko ci làmb. Tey bu ñu la xamee sax, c'est grâce à Boy Niang. Tey Boy Niang jënd na kër dugal la ci loo mësta xalaat, ndax da nga daan luye foo luye. Tey bu subaa ñu génnee la lu ñu fekkee. Ndeyu Boy Niang di muñkat, muy sunu yaay Ana Seck, muñ lu baree bari. Waaw, kon nag tey bu demee ba doomam tekki, jënd kër dugal la si, teral la, erreur am nga toog si télé di wax, dafa mën a ñàkk, dafa mën a ñàkk. Ñun nag dëgg la ñuy wax, suñ mënta wax dëgg dañuy noppi. Te maa fekke ba kan lay laaj, man damaa fekke ba muy metti di tar, dama ko fekke. Booy bi mënoon naa am féeteelu, mais lépp lu doom di defal bàyyi defal na la ko. Musa dégg sa ndigal, loolu laa musa xam. Boy Niang nekkul nit ku soxor, nekkul nit koo xam ne dafay féeteelu, man xam naa ko. Erreur nag day am, su erreur amee, les vaisselles sales, on les lave en famille. Papa Dégol, mais nag maa ngi blâmer média bi, parce que média bi des fois, li ma wax rek, ils font la promotion de la médiocrité, dañuy yàq diggante, parce que yenn information xam ne waroo ko génnee. Am na nit lu muy nekkee sous choc, su waxee ba wax ba saaga, mais loolu waroo ko dugal, da nga ko war a censurer. Mais xanaa léegi censure amatul, léegi presse bi, internet bi léegi mbalit la daal, lu waaye am sànni fa. Mais kuy xuloo xuloo laaxu caaxaan la, lu waaye for def ca. Dégol ku ko dégg nu muy waxee nga xam ne psychologue lañ ko wutal. Moom nanguwul li Yàlla dogal jamono ji, te Yàlla li mu dogal mooy Boy Niang dafa am da doon daan, Yàlla dogal muy ñu koy daan, daf ko war a dund te gérer ko te muñ ko. Nit ki lépp looy def di daan, moom nga kaa def daanu, fekk ndam moo ñëwul, te kenn du toog ci kaw der di jëw yàpp. Dégol, il faut ñu am ay secret aussi de famille. Léegi secret amatul les gens. Léegi li am mooy wali pande. Mais bu demee ba bàyyi toog ci télé di yàq doomam.
Yàq ay Eumeu Sène du yàgg dara laa la wax. Boy Niang Dégol mii dina toogaat ci télé def jéggalu, parce que lii mu wax nii wax yu ñaaw la, ma su mën a yàq diggante la, wax yu bon la. Te li ko ko yóbbee rek mooy bëgg a accaparer doomam moom kese, te loolu daf ko mës a bëgg. Mais nag dama ne la doom su baaxee Dégol doomu ñëpp la. Boy Niang tey bu doon yow ak moom kese du doon champion, dafa ay nit yu ci dugal seen loxo. Am na ñu bëri dañoo frustré wu bàyyi Boy Niang, yow yaa tax. Te yow loolu ba tey yaa ngi koy continuer, te yow xam nga li ma lay wax, yow père, bàyyi li ngay def, àdduna mu.